Lamine, ñu tegaat keneen loxo ku tudd Fallou Diop.
Seen tur yee ko gën a neex sax.
Fallou Diop.
Ci man.
Teg nañu ko loxo moom tamit ci d'après li nga xamante ne mooy information yu ñu am. Yamul ci loolu, amaan na keneen ku ñu tegaat loxo, Lamine.
Waaw.
Koo xamante ni moom nu ñu koy woowee mooy Tanta. Kooku Tanta lañ koy woowee.
Te góor la.
Te góor la, moom la ñuy woowee Tanta. Abdourahmane Cissé la tudd, waaye ñoom la ñuy woowee Tata, maanaam mooy bàjjenu xale yi. Xam nga ñaata at la am?
Waaw.
52 ans.
Déedéet, maanaam ñun suñuy at, kooku fu kooku doublé na ko.
52 ans la am, teg nañ ko loxo fii may waxee ak yow. Mais loolu dama la koy mborosal, maa ngi koy ñëw ci kanam. Lamine.
Waaw.
Dafa am lu xew. Kii di Pape Cheikh Diallo defoon na émission ak kii di Zal Mbaye. Yëgoon nga loolu ndax?
Waaw.
Ñoom ñaar defoon nañ émission. Émission baa ngi nii.
Démissionner, je démissionne, ah. Pourtant nag lii ma dal bi may jógee foofu.
Du bi moo kee la, du bi.
Moo DJ moom moo.
Waaw, bii moo keneen ki la. Waaye ñoom ñaar, Lamine, def nañ émission. Ci émission bi dama lay nettali lim ko doon wax. Moom Pape Cheikh Diallo si boppam biñ jàpp ci yow lu borom ñaari tur yi, mi ngi ko doon wax, maanaam Zalita mi ngi jooy. Te ñoom dama gis ni ñoom dañoo gaaw a jooy. Et tout le temps damay wax naan parfois nit nga safa jooy, doo jooy, munoo jooy. Parce que nit def la lu war tax ngay jooy. Nga jaarale ko fenn, nit xobas la rek nga jooy. Nit ñi jàpp ni xobas boobu ngay jooy, alors que ni jooyoo xobas boobu, leneen ngay jooy, waaye leneen loolu da nga koo mënul woon a jooy ci biti. Lamine.
Waaw.
Ñoom ñaar bañ defee émission, xam nga lan la ko waa ji doon wax? Moom Pape Cheikh Diallo.
Waaw.
Ni ko santal Yàlla ndax lii nga am néew na say moroom yu ko am. Lan la Pape Cheikh xamal ba kii di Zal Mbaye?
Waaw.
Ba naan ko lii nga am, invité nga ma, mag yow ñooy def émission. Nan nga xamee sama am-am ba naan ban santal Yàlla ndax lii nga am nii kat say moroom bëgg nañ koo am? Ma jàpp ci benn influence boo xamante ne boobu mi ngi koy influencer jeunesse bi.
Waaw.
Parce que ñoom am nañu lii di jàngoro sida. Yamuñ ci jàngoro sida gi, lan la ñuy def? Dañ koy transmettre ci seen biir. Waaye tamit pour nga dugg ci lobby bi ban see génn, dañ lay wàll jàngoro sida bi. Mais buñ la ko wàllee ba pare, xam nga lu lay wax? Soo génnee ci biti, Ndeye Astu, Lamine, Fallou, keneen ak keneen dañ lay beddi. Société boobu baaxuñu.
Waaw.
Société boobu noonu boo demee ci ñoom dañ lay xeeb. Société boobu boo demee ci ñoom dañ lay jéppi.
Waaw, dañ lay refuser.
Soo demee dañ lay daw. Waaye ñun kat société la boo xam ne kenn ku ci ne xam na sa jàngoro moroom, waaye kenn du daw kenn.
Accepté nañ.
Kenn du beddi kenn, kenn du xeeb kenn. Ñun ñëpp ñooy àndandoo di nekkandoo ci suñu biir, di bëggalanteendoo ci suñu biir, di sëyanteendoo ci suñu biir, di envoyé ay message ci suñu biir.
Waaw.
Maanaam kon ñun suñu monde bopp la ñu ne. Lamine, lu doy waar.
Waaw.
Lu doy waar.
Waaw.
Benn Pape Cheikh Diallo invité benn Zalita. Zalita toog di jooy, Pape ma ngay taawali bët naan ko santal Yàlla ndax li nga am say moroom amuñu ko. Léegi tey benn nit boo xamante ne amaana amul benn esprit bi, mu gis benn Zal Mbaye muy nekk ci réseau boobee, di am nu muy doxalee, di am nu muy waxalee, di pes bopp, di rocci, di def ay affaire, di soli brodé.
Waaw.
Ñu gis ni këram kat am na lii, wala jël na appartement, wala mu ngi jaay lii, wala mu ngi am lii. Léegi est-ce que moom mënul influencer benn jeune ni ko kaay wala lu ma am? Et Lamine, fii lañ toog ci réew mi, nit naan la sama habillement 200 000 la ci semaine bi, ak fi réew mi toll.
Waaw. Wax nga dëgg de.
Fii réew mi toll nii nga xamante ni Lamine, xaalis doom bu góor la fii ci biir Sénégal gi. Nit xëy ni la moom ci semaine bi rek li muy sol 200 000 la.
Waaw, te lekk ñëwagul.
Lekk ñëwagul.
Logement ñëwagul.
Naan ñëwagul.
Waaw.
Logement ñëwagul. Jàngi xale yi ñëwagul. La nga war a jox say parents ñëwagul.
Carburant ñëwagul.
Yow say dàll ñëwagul. Maanaam yow dara ñëwagul. Yow saf solu kese 200 000 par semaine. Lamine, 200 000 par semaine, at mi ñaata la? Nan waxante dëgg.
Te at mi 52 semaines la.
Nañ waxante dëgg, lii moo xew ci biir réew mi, ñuy influencer xale yi. Léegi nag nit ñi taxaw témb ni dañuy défendre acte bu ni mel.
Waaw.
Lii ku ko fi défendre dañ laa war a teg loxo. Parce que maa ngi gisaat, xam nga man damay seetlu lii, xaw ma ndax régie dina ko mën a jàllale am déet. Maanaam yow mën naa la ko wan, yow mi ma bokkal plateau bi.
Waaw.
Sama téléphone bi daa sant Ndiaye. Mais Lamine, Moom Pape Cheikh mi ngi def émission, mais jamono bi Pape Cheikh di defee émission, maa ngi gis benn déco, mooy ci kuréelam gu bees gi ma ubbi.
Ah waaw, da nga ko waroon envoyé.
Moom Pape Cheikh li mu moomal boppam.
Waaw.
Maa ngi gis ci table bi benn déco. Déco bi xam nga lan lañ ci def?
Waaw.
Ñaari góor yu ko tante nii, maa la ko wan, mi ngi nii.
Hee, ay waay, yaay seetlu lu ne.
Non, man xam nga man damay seetlu ne rek du ma bàyyi dara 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 muy jàll, parce que xam nga kuy wax da ngay am ci loo xamante ni tey Lamine ci ngay daal di Di xam nga dañoo nekk ci monde boo xam ne Lamine, loo dul woon bàyyi xel léegi da nga koy bàyyi xel.
Gendarmerie Gendarmerie Kër Massar war nañ laa jël de yow. Waaw.
Loo dul woon seetlu léegi da nga koy seetlu. Parce que réew mi fi mu toll la ak contexte réew mi fi mu toll.
Réew mi jaxasoo nag.
Réew mi dafa jaxasoo. Te comme kay dafa jaxasoo, Lamine, nit ñi dañuy xoolandi ana ci lan la ñu ne ak ci lan lañ dul ne. Nanu bàyyi bay bàyyi émission yi li ñuy décorer ci biir émission bi, nañ ci bàyyi xel. Nanuy bàyyi xel ki muy waxal, ban message la koy lancé.
Nañ xool seen geste yi.
Nanuy xool seen geste yi. Lamine, xoolal li.
Seen communication.
Xoolal loolu, xoolal loolu, xoolal loolu. Maanaam ci biir émission.
Waaw.
Yow ma niy jiiñ borom wàllu borom ñaari tuddi ba teg la ci yoon.
Lii de dugalal.
Yow yaay pelloo ak nit.
Lii Faaw internet yi gis ko, dugalal ko waa Régie.
Pour def émission. Léegi si biir émission boobu yow yaa ngi teg benn déco boo xamante ni ñaari góor yu ko tante la. Ñaari góor yu ko tante du sa bëta la ko may mi ngi Ñaari góor yu ko tante.
Waaw.
Léegi lii lan lay signifier? Xam nga tey état bu Sénégal ba mu ne day modifier loi 85 60 21 juillet de 1985. Daf ne daf koy modifier, waaye ba nu ko modifier mu ni 5 ans, 10 ans la bëgg ci mbir mi. Ba mu ci jógee dañuy apologie bi.
Waaw.
Apologie bi nag lii da ciy bokk, maanaam apologie bi képp koo xam ne sol nga dàll yoo xamante ne da ngay insinuer signe yooyee.
Waaw.
Wala nga sol t-shirt yoo xamante ne liñ ci bëgg a wane mooy dévoiler seen couleur, Wala ngay défendre koo xamante ni tey dafa nekk ci lu ni mel nga di ko défendre.
Wala ngay wax- wala ngay wax yooyu.
Défendre bu la neexee nga défendre sa kër, mais toog ci place publique bi di ko défendre.
Waaw.
Mais tamit gis nga genre yi dañ cee war a bàyyi xel, genre yi. Lii dañ ciy war a bàyyi xel et pourtant lii yàgg nañ ko fa teg te yow doo ci bàyyi xel.
Waaw.
Mais dara day ñëw nga ne ah lii lu mu doon. Noonu la xoolal lii, yow du gis nga kon bu baax a baax.
Gis naa ko.
Lii kii du góor, keneen ki du góor.
Waaw.
Lii lu mu fi wut?
Ci déco.
Cib déco lii lu mu fi wut? Ñaari góor yu tafalante loo ci wut? Ñaari góor yu kottante loo ci wut?
Xam nga cinéma bu dee dañ la da nga jàng cinéma, dañ lay xamal ne décoration sax déco ci film bi la bokk, Communication la.
Image day wax. Image day wax, Lamine, image day wax de. Image tey jii ñun suñu lii ñu def fii.
Waaw.
Day firnde ni Allô Sénégal nga nekk.
Waaw.
Waaye jàppal ne keneen bu ñëwaatee.
Trophée 1 million kii waa ngi.
Day jàpp ma ni day nataalu nataalu kii di maanaam nataalu Lamine.
Dalay wane yaa ngi ci
Man am na lu may wër, li may wër man sama téléphone bii laa xamul nan laa ko
Yaa ngi gis émission bu nekk ak déco bi ñu lay tegal.
Effectivement, maanaam émission ba day am lien ak la nga xamante ni mooy décoration bi.
Décoration.
Tourner sa ginnaaw def ñu fii Allo Matin.
Waaw.
Émission bi nu mu tudd du Allo Matin.
Waaw.
Léegi lii dafay nécessaire, dafay am maanaam dafa am lu mu fiy représenté. Tey jii fii ma taxaw ni fond bi def ñu ci Allo Matin, Allo Sénégal.
Waaw.
Def ci micro Allo Sénégal.
Waaw.
Dafa am contexte ak émission bi may def. Léegi yow ngay def émission jël koo xamante ne ñaari góor Effectivement.
Te bu ngoonee yaa nga jëm ci salle ba mag ba.
Nga jël ñaari góor teg leen ci digg bi.
Ba pare ñaari góor téq émission bi tamit di wax.
Ñaari góor sekk émission bi, rawatina mu nekk ñaari góor yoo xam ne ñoom ñaar ñëpp fi ñu toll yoon teg na leen loxo.
Ba pare porteur de VIH lañ.
Ñoom ñaar yëpp, ñoom ñaar ñëpp. Lu doy waar, lu garaaw, lu xew ci réew mi.
Hasard wala coïncidence.
Lamine, dama ne man gis nga coowalum Zal Mbaye au suivant. Coowalum Zal Mbaye.
Waaw.
Nan ñu jox keneen. Coowalu Zo Balde nan ñu jox keneen. Coowalu da baax nan ñu jox keneen. Lamine, nan nu wax ñi bokk ci mbir mi te nekk kilifa. Nan nu xamal maanaam.
Waaw.
Oustaz yi nekk ci lii te doxoon médiation bi. Parce que Pape Cheikh Diallo waxul. Mais téléphone Pape Cheikh Diallo mun na wax.
Pape Cheikh waxagul.
Waxagul, moo tax ma la waxagul dara. Léegi téléphone Pape Cheikh Diallo comme ni téléphone Zal Mbaye waxee ban tee kii.
Waaw.
Téléphone keneen ak keneen wax ban tee keneen. Léegi téléphone Pape Cheikh Diallo li mu wax doo leen ko teg ci table bi wala. C'est très important. Parce que tey ñii lañ ñuy wax, ñii nga xamante ni Lamine ñu ndaw lañ, man ci man dama jàpp ni ñu ndaw lañ ci mbir bi.
Jàpp nga ne ay pion lañ ñi.
Jàpp nañu ni ñii donc borom dunk yi ndaw yi la, léegi borom pilim yu mag yi nag duñu ko indi.
Waaw.
Pape Cheikh Diallo ndaanaan ni mu doon nekkal.
Fu liste bi toll.
Fu liste bi, waxuma sax liste, mais téléphone Pape Cheikh duñ ko exploité.
Waaw.
Léegi li mu wax duñ ko wax. Kon lu ñuy xëyee suba nu ñu Zal, li ñu xëy suba nu ñu Zo Balde, li ñu xëy suba ni keneen ak keneen, nan nu wax Zal moom tamit kii di Pape Cheikh Diallo téléphone am lu mu wax. Lu mu wax xam nga avant liste beeg Ma ni nan nu wax li mu wax.
Ay conversation mag.
Nan nu wax li mu wax. Parce que boo gisee mbir yi Lamine, lii par ordre la. Groupe bii xale yee ci nekk. Groupe B.
Waaw.
Ramato yee ci nekk.
Yee.
Groupe B naat yi ñoo ci nekk. Waaye groupe B nu mu tudd copine yi ñoo ci nekk.
Ak
Lii par groupe la, par secteur la, mais n'empêche ñoom ñëpp xamante nañ ci seen biir parce que ñoo bokk li ñuy dund. Léegi nag ñun mënuñoo ñëw taxaw duñu attardeloo ci ñii. Nan nu wax ñeneen ñi ci tox.
Waaw.
Ci réew lañ nekk ñu ne ñu 600 et quelques personnes ay loolu lan. Au suivant la ñu war a wax.
Mais challenge Zal ba, enquêteurs yi luñ ci wax?
Challenge ban?
Zal moo fi challenge zone, gis nga ni ma ko wate.
Waaw, xëy na gis na ndax wat na ko watu ko, ndax dabalaa na ko wala dabalaa na ko, xëy na enquêteurs yi, ndax moom wax naa la leen ni kas ba moom boo fay dugg moom dinañ la simmi. Léegi nag buñ ko simmee dinañ xool ndax dabalaa na ko dabalaawu ko.
Ñoom wax, mais ñoom waaye enquêteurs yi leeralaguñ dara daal ci loolu.
Déedéet, loolu moom leeraguñ ci dara. Lamine, bu ma jógee ci Zal damay dem ci Zo Balde.
Zo moom it min jàpp bërki démb.
Waaw, Zo mi ni jàpp moom it teg.